Mina seytaane rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu Baye Sakk mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu waa kër sëriñ Cheikh Fall Ngounda gépp. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit promoteur bi ak suma ménagère Sall ak caméraman bi ak assistance bi ñu fi teew ñëpp. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama gaay yi ma àndal, ku ñu mel ni xama Ilimaan ak Gisee. Maa leen nuyu bu baax, di nuyu waa Thiès, waa Sénégal, supporteru Modou Anta yëpp, fépp fu fans Modou Anta yi nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di leen xamal ne liñ doon sàkku lépp, suñ borom dogal na ko tey. Kon ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, tamit di ci jaajëfal tamit promoteur bi, yoo xamal ne xaj na peut-être am na ñu ko bëggoon, mais xaj na lu ci nekk rek ak fi ko suñ borom di jaarale. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal tamit journée bii nii ak journée yi nekk ci kanamam yépp, suñ borom defal ko ci réussite bu baax a baax, ndax moom njariñam suñ njariñ la, parce que kenn ku ne dégg na tamit xama yéene bi nga xamante nii moom la am ci raison bi. Kon dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal lu man la rek, bu déwénee nu man mu man lépp loolu ba suñ rakk yi nekk suñ ginnaaw yëpp xaj yi. Di sant bu baax a baax a baax, di nuyu waa Thiès, di leen xamal tamit seen doom am na combat, di leen tàllal loxo bu baax a baax, ñu ñaanal ko. Di ci woo ñëpp, képp ku deretu Thiès di daw sa yaram rek, maa lay woo ci combat bi baax a baax. Di woo tamit suma mbokki mbër yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu bokk ci raison bi, ñun ñëpp défendre couleur dëkk bi. Ñoom ñëpp tamit maa leen di woo, di leen xamal ne leen am naa combat, te combat bi seen combat la. Maa ngi sant ñëpp daal way te xaar question yi ay jana ko dal.
Waaw Modou, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal promoteur bi, parce que li ñuy wax saa su ne rek, bay sa wewu tànk. Yaakaar naa ni ngeen def, bu ko yeneen promoteurs yi defoon, yaakaar naa làmb Thiès tey jii nii dépassé na fii, parce que bi ngeen ñëwee seen doomu dëkk ngeen njëkk a commencé. Mais Modou, ci yow laa ñëw. Ñu gis avant combat bi taxaw nga demoon préparé, ndax combat bi dañuy da ngay continuer préparé ko fii wala da ngay delluwaat?
Waaw Kara, comme combat bi Yàlla dogal na taxaw na, mais amagul date fixe. Loolu lépp après suñu kanam la nekk quoi. Mu ngi des ci staff bi rek. Buñ ci waxtaanee tamit ba xool ni war nañoo mën a delluwaat tamit, xam nga temps bi fi am may nañu pour ñu delluwaat tamit, ñu delluwaat. Bu fekkee tamit temps bi mayuñu ko tamit, ñu préparé ko fii. Mais lu ci mën di nekk daal, ñun moom pare nañ instant bii nii pour lu mu ci mën di doon rek, suñu ko tegee ñu tegoo ko quoi.
Sa adversaire démb ñu dégg ko micro arène nationale, mu ni cin bokkul safin, moo dàq bëre, moo ëpp doole. Loolu lan nga ci tontu?
Non, wax na dëgg kay, cin bokkul safin kay. Loolu mu wax dëgg la, nangul nañ ko ko bu baax a baax. Cin bokkul safin, parce que tey xam nga ceebu Ndakaaru ak ceebu Cees bokkuñu sax. Loolu moom nangul nañ ko ko quoi. Wax sa mbaaxu waaye nag yàqul dara ci sa mbaax, comme ni mu ko waxee. Alioune Seye 2 champion la, dafa def ay preuve am, comme ni ko Zal waxee, ñëpp nangul nañ ko ni mbër kaamil la. Yee mën na bëre, mën na xeex, amul benn problème. Dégg naa ko nag, nee na xama Modou Anta maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Non, loolu moom dëgg la, mais nag Yàlla baax na quoi. Combat bi des na, mu ngi ci sunu kanam bu baax a baax a baax. Sëy, jërëjëf, jëlal lépp.
Ay Modou, ba léegi dañuy continuer ak yow, parce que gis nañ, gisoon nañ la ci benn lancé bu doy doy waar. Ci diggante bi ñu gis temps d'arrêt. Ginnaaw bi nga xamante ni jël nga defet ci sa diggante ak Diène Kaïré. Am fu la population Thiès yëpp di xaar. Nga jël Alioune Seye 2 mu nekk ci dynamique de victoire. Ñu gis ko ak ñaari kaaw, digganteem ak ki nga xamante ne nii moom mooy Issa Pouye, digganteem ak Zos encore. Nga ñu ni le retour de Modou Anta, ñu gis nga ñëw taamu fu noonu nga dal ci Alioune Seye. Est-ce que loolu risque amul ci encore?
Waaw, mais man sama carrière wutuma ci lu nooy. Man su ma doon wut lu nooy, am na mbër yu ñu xam te ni doon nañ ma ko proposé. Yàlla xam na loolu. Su fekkoon lu nooy rek laa bëgg, am na paa yi fi nekk yoo xam ne xoolal ci ñoom laay jël, parce que fay nañ ma xaalis bu ne proposé ma ay adversaire. Mais man bi ma ñëwee, première déclaration bi ma njëkk a def mooy wutuma lu yomb. Su ma doon wut lu yomb, du ma jël Alioune Seye 2. Yàlla dogal na nag bëre woon nañ, xama sunu borom may ñu defet, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Biñ ci jugee tamit, toogaay bi xawoon naa yàgg tuuti, mais toogaay bi du woon toogaay dara lu dul xoolaat fi ñu jëm, parce que tamit bu fekkee boo jugee Thiès jóg, da ngay xam bu baax tamit ci li ngay jóg. Am na lu ñu manqué woon, demoon nañ wuti ji woon ko, entraîné ji nañ, dikkaat nañ instant yi nii. Xama am na lu ñu yor daal lu wóor loo xamante nii tey moo ñu may tey jii nii, xama ñu jël Alioune Seye 2. Mais jëluñu ko nag pour bëgg a bëree wala pour kii, dañ ko jël pour daan ko ci kàttanu suñu borom. Te incha Allahu rabbi, buñ ci àggee, bu ñu Yàlla mayee dat ban àgg ca, ah, dina xam ne cin bokkul safin de.
Lan moo ne ci sa diggante ak Diender Production? Parce que gis nañ sa affiche, ñi ko doon jeex bëri nañ.
Label bi nekk label bu nga xam ne mun naa ne bu ndaw la, day doog a judd. Yàlla def ngeen déggoo ci ay kàddu. Lan moo nekk seen diggante?
Waaw, lu nekk suñu diggante du dara, parce que tamit xama kuy dàq bëy mu dem ci àll ba, nga dàq ko mu ñëw ci biir kër gi. Tey li ñuy jàppalee ñeneen, ñu jàppalee ko suñu bopp, parce que jàppale waa Diender Production, jàppale suñu bopp la. Parce que dégg naa seen sànq léegi Kara wax ko. Tey jii nii xam bu ñëpp defoon ni moom, kon ñun tey jii nii dépassé na niveau bi mu toll, parce que kenn ku ne xam na ne léegi làmb ji affaire gox la. Boo xoolee quartier bu ne wala région bu ne am nga sa promoteur bopp. Pourquoi Thiès tamit mënuñu am benn promoteur boo xamante nii fii lay nekk nii, xam nga adversaire boo xamante ni tey mbëru Thiès yi soxla nañ ko, tey mu dem décrocher ko indi ko? Te loolu la Diender def, parce que bu leen neexoon tey seen xaalis lañ yor, mënoon nañoo dem xooli yeneen combat ñu tëgg ko, mais dañoo ñëw ni doomu région bi la ñuy tëgg, taxawal Ahmed Dem ak Jamteer yi, jóge fa taxawal Modou Anta ak Alioune Seye te leer na ma ni xam am na ci yeneen combat yu nekk. Kon yéen dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ndax yéen tey ji ñaanal leen, ñaanal suñu bopp la, ndax tey bu leen avancé ñun xam naa ne liñ daan sonn ci laam dootu ñu ko sonn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Loo leen man ren ngeen man lu ëpp loolu, Yàlla dogal xama waaw ngeen di décrocher combat yi, di tëgg booy Thiès yi bu baax a baax a baax, booy di ci gis seen bopp bu baax. Ngeen am combat yoo xam te ni tamit da ngeen koy décrocher ay adversaire di ko indil mbëri Thiès yi fii ñuy bëre, parce que amateurs yi nekk Thiès tamit soxla nañ fi ay combat yoo xamante ni nii xama comme yi am Dakar ñu am fii, mais pas tey jii ay combat yoo xamante nii xama mooy loolu daal. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Mais Modou.
Waaw.
Mu mel ni sa combat bi nga xam ne si ni ci nga génn contre Diène Kaïré.
Waaw.
Dañ daan gis Modou Anta boo xamante ni danaan xëppoo soow mi.
Waaw.
Di jàpp ci bakkanam ni tey fii dee rek mbaa dee rek mbaa du ma ñibbiwaat. Modou boo xam ne danaan baax. Modou boo xamante ni bu Moussa ne tuus dama ne. Mais Modou bi guddee naa ñëw. Tuusul. Deful dara. Ba pare ñëw li ñu doon xaar dëgg dëgg Gisuñu ko ci moom.
ci Modou way.
Ndax combat boobu loolu noonu bàyyi nga ci xel di nga waajaat beneen waaj ñu gis Modou ba daal di sant.
Waaw, Alaaji Moussa, loolu làmb la rek, parce que làmb mooy doxee noonu parfois quoi, ndax kenn ku ne gis na sama combat ak Mamadi. Yàlla xam na ni Yàllaa ma dimbali ma dem bëre ji, waaye naru ma woon a bëre, ndax damaa añ ba pare naan sama soo tëdd di nelaw, te fi ma doon ngemboo man dong maa fa nekk, maak sama benn gaayen. Dama tiit nelaw, xool muy 6 heures moins, combat boobu ci biir stade bi laa takk sama ngemb, te dañoo bëre ma daan ko. Combat bi tamit xama làmb mooy tëddee noonu rek, am na ci yu nekkoon am ay gàllankoor yu sew sewaan ba xaw a guddee àgg, moo taxoon li ñu waroon a def lépp defuñu ko. Boo xoolee gàllaay yi ci bari ak bagage yi ci bari dañ ko sotteendoo benn yoon, mais loolu day wane ne xama làmb la rek, mais tiré nañ ci ay leçons yoo xamante ni moom incha Allahu rabi ci kàttanu Yàlla non dina wuute ak combat bi de. Combat bi moom dem Touba ak tànki nee na ma gënal ñibbisiwaat Thiès ak defet, lu leer laa lay wax. Dem Touba ak tànki neen moo ma gënal fuuf mooy ñibbisiwaat Thiès te du mën di victoire. Loolu moom Alioune Seye na nga ko bàyyi sa xel. Yaa ngi naan ay cin bokkul tamit, waaye dama ni la dem Touba ak tànki neen moo ma gënal fuuf laa lay wax mooy ñëwaat Thiès ak defet. Bu la leeree nag muy sa jàmm.
Moo tax nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tax yëpp nuyu sama mbokk yi bu baax a baax. El Hadj, nuyu naa la, borom Diender Production, nuyu sa ménager. Moo tax sama première question mooy nga dem Maroc ñëw.
Waaw.
Tombé ñu taxawal 200% fi nga xamante ne mooy Thiès. Loolu noonu lan lay def ci yow? Première question, tontu boobu fay ñu dem.
Waaw, loolu xanaa di ci jaajëfal sunu mbokki mbëri fi nekk rek, rawatina tamit sunu grand yi nekk fii nii Thiès te jiite ñu, te xam ne ñun loolu rek la ñuy xaar. Thiès moom xam nga 100% bi dafa war a dëgër, nekk loo xamante nii tamit lu dëggu la. Te instant bi nii wax dëgg Yàlla bi ma ñëwee nii gis li gars yi taxawal, kontaan naa trop, ndax su ma juumulee ci combat booy jaxaaw la ko gars yi xama njëkk a commencé def quoi. Yàlla dimbali ñu, gis nga mu jig ñu booy jaxaaw dem daan, ñu defaat ko ci Pambay, Thiès gépp génn dem dooleel ko, sunu borom may ko ndam. Loolu nag la ñuy ñaan rek mu sax, te loolu day wone ni Thiès benn bopp la. Ñun ñëpp buñ booloowee sàkku benn affaire rek, sunu borom mën nañ cee defal ndam, mais buñ ñu tasee sunu biir ñu tas rek, loolu dañuy gën a tardeel. Te Thiès
pare ngeen pour àndandoo yéen ñëpp comme Dakar ni ñuy def, ñoom bu ñu waxee 200% ñoom ñëpp dañuy bokk di entraînement, est-ce que pare ngeen pour booloo yéen ñëpp ngeen doon benn bokk lépp li ngeen doon def?
Waaw, loolu yaakaar naa am na, parce que tey jii nii tamit kenn ku ci nekk yaa ngi sa écurie di préparer, di entraîner, xam nga, mais teewul tey ko ci mel ni man tey su ma amee combat boo xamante ni xam nga comme combat bi ma jëm dama soxlaa booy jaxaam yi, dama koy woo Pambay, woo Matar Mbay, ñun ñëpp ñu daje ñu ànd di entraîner, mais du tee kenn ku ci ne yaa ngi sa écurie, le jour si bu jotee ñu ngemb la yóbbu la, sunu borom defal la ndam. Loolu moom ñi ngi ci, te incha Allah rabbi noonu lay continuer di ñaan gaay rek ñu gën a jàpp bu baax a baax, te xam ne tamit xam nga Li ci jot a wonewu nii rek won nañu Thiès buñ boolowee rek suñ borom mën nañoo dimbali, parce que ay ndaanaan ñoo fi nekk.
Sama deuxième question mooy yaru gi nekk ci yow.
Yaru gi.
Est-ce que yaru gi nekk ci yow, est-ce que jotul fi mu nekk nii indi xadaar? Ndax fu mu ne ñëpp dañuy wax Modou Anta dafa yaru, dafa yaru trop. Est-ce que jotul fi mu nekk nii nga wane ñëwee xadaar, indi caay-caayu làmb? Ndax Modou Anta ñëpp dañ naan dafa yaru, ñëpp loolu la ñuy wax.
Waaw.
Est-ce que jotul tamit fi mu nekk nii Modou Anta ñëw indi caay-caayu làmb, ñëwee xadaar?
Waaw, loolu nga wax dëgg la, mais dama lay xamal ne làmb, mbër ñaari mbubb la war a yor. Buy dugg ci comme buñ génnee nii ci biti, da nga war a sol mbubbu nit, parce que mbër noobul la, am kersa, di wax waxi nit, di def yëfi nit. Boo duggee ca làmb ja nag, yor ji koy mbër. Xaj na fii nii tey jii nii ku ma gis man ngaa naataable sax ba xam kii mbër la wala pare na wala parewul, mais man kenn ku ne xam na ni su ma duggee ci géew, li war a nekk ci man lépp nekk ci man. Non, lu làmb laaj dama koy def. Wax naa ko sama boy sax, parfois ñu ama yow doo tuus ak doo yëngal, man leen amul problème, man ku ma ci dàq fecc ma dàq laa yëngal làmb. Bu fecc mi rek jàllee, li des lépp maay borom. Te yàlla na Yàlla may wér ak wér la rek, di wax waa Thiès rek nañ jug topp ci ginnaaw, li ci des man la te dinaa ko àggale. Li gars yi bëgg a gis lépp ci kàttanu Yàlla, yàlla na Yàlla may wér ak wér rek. Mais man am naa jikkoy mbër de, soxna si. Am naa lu nekk ci man de, xaj na yaa ko xamul nag, mais ñi may duggal ci géew bi xam na ni man Yàlla baax na, awma tiitukaay sax.
Mais sa choix si Alioune Seye Junior, lan moo tax nga porté si Alioune Seye 2? Lan moo tax nga porté sa choix, ñu lay proposé yeneen adversaire yu bëri, te ku xam Alioune Seye 2 xam ne mbër la boo xamante ni day attaqué. Te combat bi neen dafa pare pour samp jaaga, jàkkaarloo yow, xeex xeex bu doy waar.
Non, xam nga mooy comme li ma ko wax sànq rek, Alioune Seye moom su bëggee xeex dina xeex, su bëggee bëre dina bëre. Man mi toog ban la dem Touba ak tànki neen moo ma gënal dellusiwaat Thiès sans victoire. Kon xam nga man pare naa pour joxe sama bakkan.
Pare samp jaaga xeex.
Billaahi wallaahi, du ay caaxaan. Combat bi lu mu laaj ci kàttanu sunu borom dinaa ko ci def.
Man ci xaar xeex bu doy waar.
Non, xeex bi mënta ñàkk, parce que Alioune Seye mbër la boo xam ne dafa mën a xeex, te xeexam xama dafa sawar pour bëreeg moom, parce que na nante la quoi. Xam nga daa mën lu ma bëgg ci mbër loo xam ne dafa nekk ci moom. Parce que am na mbër yoo xam ne nii dañuy wax nii rek, mais ba at bi soufflé, xoolal ci ginnaaw saako yi la ñuy taxaw. Mais Alioune Seye de loolu dalu ko. Ba at bi soufflé day suul ay tànkam, xam nga, taxaw, waaw, weccoog yow ay coup. Loolu dama koy bëgg, te xam naa ndaanaan la ci bëre, te dañ ne daa mën a bëre, te comme nee na moo ma dàq bëre, dàq maa xeex, xaj na su ma ko daanee boog gars yi dinañ ma nangul ne nag man champion dëgg laa. Loolu moom moo tax ma jël Alioune Seye 2, mais dama koy daan ci kàttanu Yàlla de.
Beneen question bi may tëjee rek mooy CNG, règlement yi nga xamante ne indi nañ ko bu yi bees yi, j'espère que yëpp yëg nga ko.
Waaw, am na yu ma ci yëg de.
Lan nga ci wax?
Waaye CNG xanaa ñu dimbali nit ñi rek te jàppale mbër yi, te xam ni tamit xam nga erreur moom ku nekk koy def, nit ku nekk ci li ngay liggéey ci ngay defee erreur. Ñun mbër yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Part bi ñu ci am mooy xam nga képp koo xamante ni tey dalay yàqal wala tey dalay dugal ci ay conneries yoo xamante ni day tax ñu dagg sa xaalis, xam nga yooyu ñooñ tamit nan taxawee nee, parce que kenn ku ne xam ne tamit làmb dafa miti, te làmb erreur bu ndaw ngay def CNG du la pardonné, day dagg sa xaalis. Kon lépp luy dagg sa xaalis wala luy indi coow rek nañ koy invité chaque jour, parce que tamit xam nga ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñooy mayante xaalis. Te Alioune Seye 2 bu jëlul woon sama avance wala jëluma avance am duñ bëre. Kon loolu tamit xam nga ñun mbëri nañ ci bàyyi xel tamit bu baax, liñ ci li ci sunu cër ñu dox ko, wax ko, seggaat ñi ne àndal bu baax a baax a baax. Mais Yàlla baax na daal, xam naa ne bii nag moom yooyu du ci am, parce que ñaari mbër yëpp duñu yàq bis moom. Wax dëgg Yàlla man moom du ma yàq bis, ndax tooñ bokkul ci samay affaire. Alioune Seye 2 tamit gis naa loolu ci moom quoi.
Modou Anta, damay dikkaat ba léegi.
Na gaaw.
Gis nañ Alioune Seye 2 mu ngi dëkk quartier bu nga xam ne populaire la, muy Guédiawaye. Ñu gis ñoom suñu amee combat ay Ahmed Aïdara nga dégg jënd na billet tant de millions nangam nangam. Thiès jàppale boobu des, est-ce que yaa ngi ciy fee ak appel bi nga xamante ne nii moom nga ciy woote pour autorités yi ñu génn xam ne combat bi du seen combat, donte yow lutteur nga, sa devoir bi nga ko def, mais ñoom autorités yi ne ci dëkk bi dañu am part responsabilité ci ki nga xam ne moo porté drapeau Thiès. Ban message nga ciy lancé?
Waaw, message bi may lancé mooy di leen woo ñoom ñëpp rek, te xam naa ni am naa ci yaakaar ni ñoom ñëpp dinañ ñëw ci kàttanu Yàlla. Xanaa di ci jiital ministre des sports bi Yankhoba Diattara, ñu ngi lay woo bu baax, di la xamal ni tamit bis bi si bis la. Ñun moom lii lañ man, entraîné ji, wuti combat, ñëw. Li ci des nag yéen la, boo leen ko defee da ngeen ko war a def, boo leen ko deful tamit da ngeen koo war a def. Mooy lan? Jàppale mbëri Thiès yi. Man waxuma sax ngir sama bopp, mais nan jàppale mbëri Thiès yi.
Suñ bëggee lu mbëri yootu, xam nga li may jot ci, nañ leen di jàppale baax, ndax kenn ku ne xam ne làmb dafa métti. Jóge fii dem ba Dakar, fay ay car 40 000 francs, di jël say reliquat ay 2 millions 500 di ko dagg ci ay billets, di ko may say supporters. Loolu dafa war a jeex seen Thiès. Thiès rek ngay gis mbër mu signé ay centaine de millions, bu bëree ba pare un mois bu ko toogee, boo ko fëggee du yor dara, parce que kenn ku ne xam ne ci conditions yi ni préparé combat dafa métti. Kon encore une fois ñu ngi lancé message autorités yi nga xam te ne ñoo nekk Thiès, bàyyiwuñu kenn, di woo ñetti ñeenti maire yi nekk Thiès yëpp ak maire bu mag bi, ñoom ñëpp ku ci nekk na nga waaj te xam ne li ci suñu devoir nañ ko def mooy jël combat, sol suñu daal, dem ba ci yow, wax la lii suñu yéene. Te ñoom li ñuy defal defaluñu ko, population Thiès lañ koy defal, parce que kenn ku ci nekk li nga doon Thiès la ko def. Kenn muy man muy keneen ak ku ci nekk li nga doon Thiès la ko def. Kon li nga xam te ni Thiès dañ koo soxla, nañ ko jël delloowaat ko ci Thiès. Loolu laa amoon lu may wax ci xama autorités yi, di leen woo ñoom ñépp, di woo tamit xama ku ci mel ni suma grand Mohamed Ndiaye tamit maa ngi koy woo, Ousseynou Diouf domaine, wax dëgg Yàlla suma grand la, aw ma fayam. Ku ci mel ne tamit Mamar Ba, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, suma grand bu baax la. Xama ku lim nag da ngay juum, te incha Allah affaire yi dina gën a yaatu. Na ma ñëpp xaar, kenn ku ci nekk muy autorité ak foo mën di nekk, dinaa sol sama daal ñëw ba ci yow, xamal leen la am nañ combat. Te ñun li ñu soxla du lenn, nan am ay billet, am ay car yoo xamante ni dinañ mën a yóbbu booy. Buñ ko deful tamit ñu def comme nan defoon rek, jëlet suñuy 3 millions daggati ko ay billets may ko supporter yi, parce que mënuñoo toog ñun di xool supporter, suñu ngor mayuñu loolu. Bu fekkee tamit na xama loolu lañ bëgg, ah nañ ci dem rek. Bu ko defee ñuy bëre ba noppi di toog duñ yor dara, mais ñun moom suñu ngor mayuñu tamit xam nga nit ki yaakaar ñu fay ñu yenn sant.